Am na benn saaru émission boo xam ne maa ngi koy préparé, su ma ko préparé dootul génnati de.
Kan dootul génn?
Moom.
Moom Diop Xaar.
Waaw, wala bu génnee, soit bu génnee du dem.
Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ak di safoo Sunugal 24, ci saa su nekk di ànd ak yéen ci lépp loo xam ne rek programme Sunugal 24 la, rawatina émission bi di Xalima bu ñëw, ñu ciy dalal à chaque fois ay nit yu Yàlla may xam-xam te ñu ciy dimbali doomu aadama yi. Ki ñu dalalaat tey ci biir Sunugal 24 du ku fo du ko xam ne gan la fii, miin na kër gi, mu di Serigne Cheikh Niang, di ndaw loo xam ne wax dëgg Yàlla li mu mën dañ ko koy nangul ndax xam-xam baa ngi fi te itam mi ngi ci jàppale doomu aadama yi bu baax a baax. Dañu koy daal di jox kàddu gi mu nuyoo te ñu ñuy seetaan ci biir Sunugal 24 balaa ñuy waxtaane li nga xam ne tey moom nag moo soob jataay bi. Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Eva, ñu ngi leen di leen siyaar, di ñaan Yàlla saa borom def koor gi mu nekk koor gu jàmm. Lépp loo xam ne war nañ ko, suñu borom fulal ñu ko, mu nekk ci koor goo xam ne koor gu kii la, ndax doomu aadama dafa matadi. Lépp loo xam ne bàkkaar la rek, ñu ngi ñaan Yàlla saa borom jéggal ñu ko te jéggal ñu suñu rëcc rëcc, yokk suñu tiyaaba. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax ci déplacement yi nga xam ne dañu ko déplacé woon ci ay yenn voyage yi nga xam ne dinañ ko voyage ci ñeneen ñi nga xam ne doon nañu woote jotuñu. Ñu ngi jéggalu bu baax te xam ne dañoo génnoon. Voilà, ñi nga xam ne daan nañu woote WhatsApp daan nañu jot, waaye ñi nga xam ne daan nañu woote appel normal doo ñooy jot. Ñooñu dañoo xam ne dañoo voyage woon fan yii yëpp, nekk ci yoon pendant 3 mois yi.
Jërëjëf, di am mbégte bu baax a baax di la dalalaat ci biir Xalima bu ñaw. Ñu fas yéene doore li nga xam ne nag moom moo di waxtaanu tey wi ci wàllum seet. Da ngay seet, mais ci ban fànn ngay seet? Ngir nga fàttali ñu rek li nga xam ne moom moo di seet bi nga xam ne yaa ngi koy def, parce que du c'est la première fois nga wax ko fii.
Seet moom wax naa leen ko ay yoon yoon, sama loxo laa ci yëkkati, wallaahi asim. Seet dafa bari ay façon. Am na ci genre seet yoo xam ne nit ki mën naa jël ndox seetal la ci ndox. Am na genre seet yoo xam ne nit mën naa yor pertaaw seetal la ci pertaaw. Am na genre seet yoo xam ne li ñuy wax li saxaar, nit ki turam, turu yaayam, genre yu demee noonu, mu li saxaar ko fanaanoo wax la. Mais man dama seete genre seet yooyu. Seet bu may seetee nag moom du ma ko wax ci télé, du ma ko wax fenn fenn fenn. Lenn daal mooy mën a am: nit ki jox ma turam, su ma joxee turam moom lay jël ak turu yaayam. Bu fekk koo xam ne papier la am, maanaam koo xam ne dafa sori, damaa sori, seetu à distance mooy ki nga xam ne nekku fa nekk fii ba bitim réew, nga xam ne moom papier moo ko të, mënul fexe ba am papier, kooku turu yaayam laa soxla. Mais bu fekkee ki nga xam ne mi ngi fii, moom affaire papier la bëgg, moom turu yaayam laa soxla, mais du ma soxla turam. Maanaam ko ci nekk ak fan laay soxla sa tur ak sa turu yaay. Mais seet lépp lu ma ci wax jàppal, voilà.
Jërëjëf Serigne Cheikh Niane, di am mbégte bu baax a baax. Comme ni ma koy waxee rek à chaque fois ngay indi ay leeral ci li nga xam ne moom moo di suñuy laaj yi ñuy samp ngir askan wi mën cee jëlee ay njëriñ. Bu jógee ci seet tàbbi ci leneen loo xam ne itam sonal na askan wi. Mu di wàllu rab. Ñu bari dañ naan rab am na, ñi naan amul. Lan nga ñu ci mën a wax?
Rab amul de. Yàlla saa borom mooy dama bind nit ak jinne li du ñu jaamu ma. Léegi Yàlla dafa bind nit ak jinne ak rawaxaan, loolu moo am, nit ak jinne. Léegi doomu aadama bu juddoo rek day am jinne ju nekk ci moom di ko yàqal, mais rab moom amul. Rawaxaan wala rab wala bokk rawaxaanam bokk mën naa rawaxaanu safara. À chaque fois ñi nga xam ne seen mbir day yàqu, buntu dugg seen dara du dox, mën nañ di commerce di commerce ba ñu dee duñu am dara, wala ñuy nekk Europe di liggéey di liggéey di liggéey ba dee duñu am dara, te ñoo fa gën a baax la ay salaire. Loolu lu ko waral mooy day fekk nit ki rawaxaanam mooy fiir. Ñooñu à chaque fois dañoo rawaxaanu safara. Bu dee jigéen, fu mu sëy tas, fu mu sëy tas, wala nit bu demee ba am ci moom yaakaar, bu ñëwee bu koy bëgg a takk rek da koy bàyyi, parce que kooku rawaxaanu safara la yor, mais amul rab. Bu fekkee ne dafa jàpp ne rab la yor, muy dem si saar yi may dégg temps yi nii, ñu dem ci ñooñu ñeneen ay faj ko ci rab lañ, mën na faa ñàllu ba àddina tukki dugg si benn résultat, ak fépp fu mu mën di dem ci àdduna bi dugg si benn résultat, parce que nit amul rab. Rab bu ko yàqal amul. Nit rawaxaan la am. Rawaxaan boobu ci ngay mën a jàpp, man ki see génneloo ay sarax, man ka see jox. Bu fekkee sang ku ñuy sang la nga sang ko, bu fekkee ku ñuy defal leneen la nga defal ko leneen leneen. Mais rab moom bu ci kenn ñaan loo te rab amul.
Bu fekkee rab amul, rawxaan moo am, comme ni nga ko waxee. Rawxaan boobu tey est-ce que mën na yàqal nit ki wala am na?
À chaque fois maanaam doomu aadama yi nga dégg ñu nekk Sénégal fii di wër naan dañuy ñaan ci rab, damaa amee rab, sama rab bi nangam nangam, sama rab bi kañ la may bàyyi, ñu dem ci sëriñ duñ gis. Rab amul, rawxaan moo am. Nit ki da ngay xool kii ban façon rawxaan la yor, rawxaan boobu ci ngay basé wu man ko defal li nga koy defal.
Man moo tax foofu laa wutee ak ñenn ñi ba ku ma defar rek nga gis résultat. Loolu la, parce que damay xam fan laa lay jaar.
Rawxaan boobu am na bu baax ak bu soxor wala ban moo ci bu baax?
Bu soxor bi mooy rawaxaan bi nga xam ne safara la. Boobu mooy rawaxaan bi nga xam ne mooy rawaxaan daa sa dëgg. Beneen bi mooy rawaxaan bi nga xam ne rawaxaan ngelaw la, ngelaw. Boobu moom à chaque fois da ngay voyage, doo toog nag, da ngay voyage tout le temps, da ngay voyage. Mooy à chaque fois suñu mbokk muur mooy nga dañu nekk bitim réew foofu. Maa ngi ci nuy sama benn xarit bu ñuy wax Abdullah, moom moo nekk Torino. Jóge woon nañ fa fan yee paase rek ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi siyaar ba. Waaye foofu li la xamal mooy bu fekkee loolu la, à chaque fois ñi nga xam ne dañuy voyage mën na di liggéey ba ñuy faatu, ñooñu duñu am dara. À chaque fois dañuy voyage nag, réew mun bëgg dem mën nañ faa dem parce que seen lépp day yomb, mais ñooñu lu ñu am tamit dafay tasaaroo waat. Loolu mooy rawaxaanu ngelaw.
Bu dee rawxaanu ndox, lan lay def?
Rawaxaanu ndox, nit ki bu ko amee, tout le temps day am xaalis, day am bayre, lu mu dugg génn si, ku ko tooñ mu këpp sa kaw, ku mu tooñ mu këpp sa kaw. Loolu mooy rawaxaanu safara, ngelaw kii ndox.
Ñu jógee ci point boobu jàll ci beneen point ba tey itam mu doon loo xam ne lu sonal nit ñi la, mu di yàqu-yàqu ci wàllu alal, lan moo koy def ak ki ko am naka la mën a def ba loolu saafara?
Koo xam ne moom dafa am alal yu baari, alal ji di yàqu, di yàqu rek, di yàqu, di yàqu, di yàqu, di yàqu, kooku à chaque fois lu gën si moom may saraxu gileem, bu ko Yàlla man looyee saraxu gileem. Voilà, nga xam ne bopp bi dafa am loo xam ne da nga koy defal, da nga ko am lu soo xam ne da nga koy takk ci bopp bi carrément, nga am ñoo ko saraxee, kooku xaalis bi day toog. Ñee ñi nga xam ne dañoo yor lu bari ndeysaan, muy jeex rek di dem, di jeex, di jeex, di jeex, di jeex ba duñ dese dara. Kooku à chaque fois yooyu moo xam ne mooy lu si gën. Mais loolu des fois lu ko waral mooy ki nga xam ne tamit dafa am saari gàllankoor yooyu rek, muy rawaxaan bu soxor wala dara rek, saar yooyu nga xam ne daf lay yàqal wala muy def saar yooyu. Loolu tamit képp koo xam ne am nga ko rek, moom xamal ne moom sa alal moom du taxaw, day yàqu tout le temps.
Léegi ci kaw saraxu giléem boobu, ki nga xam ne moom moo am alal boobu di yàqu, naka la koy génnee? Parce que sarax boobu si tam am na ay maanaam ci yoon wu ñu ko war a teg.
Waaw, loolu moom ay tegtal la yoo xam ne samay mbir bopp la, nekku lu ñuy wax ci média. Ak képp koo xam ne Yàlla sa wala dëgg nga am lu dul jeex, sa alal di yàqu, kooku moom bu ma contacté dinañ ko jaaraloo si ay yoon, am nañ ko am loo xam ne daf koy def, am nañu ko génneloo ci kàttanu Yàlla saa borom, lépp dina mën a normal.
Incha allahu rabbi, mbokk yi ñuy seetaan ci biir Sunugal 24, Serigne Cheikh Niane la ñu dalal tey. Mu ngi ci Nord Foire. Mën ngeen woote ci 77 886 65 65 wala 78 170 45 38. Serigne Cheikh, ñu continuer ba tey ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi. Ñu bari tey ñu ngi sëy, mais seen sëy mënuñu ci toog, ay yàqu-yàqu yuy am ci diggante ñaari ñi nga xam ne ñooy dencante, maanaam couple yi. Jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la ñuy faral di dund, lan moo ko waral ak ki nga xam ne moom mi ngi koy dund, bu ñëwee ci yow, ci naka nga ko mën a dimbalee?
Sëy moom ñaari façon ma ci am. Sinon ki ngay sëyee seen rawaxaan àndul seen rab. Xam nga olof moom rab la xam, xamu rawaxaan. Moo tax wax nit ki am na lu la yàqal, nga naan ko sa rab bi la rek, parce que ñoom lañu xam, xamuñu rawaxaan. Dégg nga, léegi des fois day fekk si ñaar rab yi du ànd bokk, comme nit ñenn ñi mën koo xam, seen ñaar rawaxaan du ànd. Kooku moom ku góor ki mënul defal ku jigéen ki lu baax ba ku jigéen ki gis ko, ku jigéen ki mënul defal ku góor ki lu baax ba ku góor ki gis ko. Man na ko defal ay yaayam ak ay frère am ak sœur am yooyu yëpp ñu gis ko, mais ku jigéen ki mënu koo gis parce que ño kooku la seen rawaxaan àndal. Léegi nag loolu lu koy waral mooy à chaque fois képp koo xam ne yaa ngi sëy ak moom te seen rawaxaan àndul, kooku moom bu fekkee Yàlla dogal na la nga mën a bàyyi, nga fexe xool noo bàyyee, mais bu dul lool rek xam ne da lay indi ay gàllankoor. Loolu am nañ ci ay yoo xam ne da nga ko si liggéey, loo xam ne da nga koy liggéey ci ndaa. Ñi nga xam ne seen ñaari rawaan ànd dañu ko liggéey ci ndaa. Ñi nga xam ne à chaque fois dañuy xuloog seen borom kër, loolu am na lu ñu ci liggéey loo xam ne yoon bu gaaw la.
Ñuy xuloog seen copain yi nag.
Waaw kay, ah non, man yooyu moom wax dëgg Yàlla moom ci kii.
Ah, ñaar ñu bëggante te am jafe-jafe peut-être sëy, bu ñëwee doo leen amoon dara loo leen.
Ah non, man yooyu moom man ci kii, diggante jëkkër ak jabar daal ci laa gën a sawar.
Diggante jëkkër ak jabar ci nga gën a sawar.
Waaw, ak ki nga xam ne dafa bëgg nopp, maanaam ki nga xam ne am na dara ba bëgg koo téye, nga xam ne day ñëw mën koo financer, jox ko dara mu liggéey, mën koo rembourser, yooyu dañ koy def. Maanaam ñi nga xam ne dañuy liggéey tey exemple benn tubaab wala seen benn patron nga bëgg koo téye, yooyu moom dañ koy def. Kooku moom njëriñ sax détail parce que xam nañ ma si daal jàpp nit ba nit ñëpp képp xam ne ki man ki may liggéey ni jàpp naa kooku moom jëru sax di détail, voilà.
Wàllum xbet, maanaam jouer loterie boobu nga xam ne dañ koy faral di def, da nga ciy liggéey wala?
Mooy wàllum préfoot.
Waaw, pari foot.
Waaw, ak ban?
Pari foot mooy xbet rek.
Waaw.
Li nga xam ne tey bu match amee.
Non, yooyu du ma ko liggéey, mais dama koy seet. Ba ma ko seetee ba pare, ku ci nekk ma wax la li nga war a def ak yooyu. Ci kàttanu Yàlla da ngay Aha kay, dañ koy def.
Doo wax nit ki ban équipe mooy gagné. Macha Allah. Ñu wax ci actualité, njëkkee ko nag ci li nga xam ne moom moo di sa mbokk sëriñ yi ñuy def fan yi ci wàllum karaamatul xayni, di ci wane ay kéemaan yoo xam ne lu ci mel nii dañ koy njëkkee ci Diop Xaas li mu def. Ataaya woon na fi ci carton, ñu gisaat ko mu teg bool def ci ndox, génnee ci benn genre téere, defaat ci beneen bi mu génnee ci meew. Loolu ñu ci mën a wax, parce que am na ñuy démentir que ni téere bi daf ko collé woon ci kubéer gi, parce que moment bi nga xam ne mi ngi koy def wanewul kubéer gi. Ñeneen ñi jàpp ne que li muy wax peut-être lu am la. Yow ci ban côté nga ko gisee?
Maa ngi sant Yàlla bu baax ba nga xamee ne ñiy def émission fii, maanaam ci télé yeeg kii bokk, man bokk naa ci gën a nekk jeune, bokk naa ci gën a nekk xale, am déet, bokk naa ñu ci gën a fees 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 fees, maanaam ci xam-xam fànn yëpp, surtout xam-xamu baatin boo xam ne gis la gis jeexaratan xam nit ki. Xam-xamu karaama moom dinaa ñëwaat de. Képp koo xam ne féticheur nga woon, da nga dem saako ya. Képp koo xam ne def ko karaama nga woon, da nga def saako ya. Ndax am na yenn saaru émission yoo xam ne maa ngi koy préparé. Su ma ko préparé ba pare, ku yur kurus kurus.
Saako ya mooy fan? Nga daan leen jéem.
Loolu su ma ko waxee mooy da nga dem ba sa kër doo gisati kenn. Xam-xam boobu, xam-xam moom am na saaru xam-xam yi def nii yoo xam ne xam-xam yooyu garawul sax. Xam-xam bi gën a garaaw, mën ngaa teg butéel fii, nga wax butéel bi ne ko kaay, butéel bi di àndu si.
Léegi sama téléphone a ngi nii, woo ko mu ñëw.
Non, xam nga loolu bu ma ko waxee mu nekkul xam-xam boo xam ne karaama lu ñu préparé la, ñoom lu ñu préparé la.
Xaar def loo ci jàngat, lu mu préparé la wala loo xamante ne nii mën naa nekk la?
Nu muy fajeek moom, su ko neexee moom ne dem Gambie, ne dem Burkina, ne dem Niger. Xam nga waxoon naa la ko fii ne la am na sa benn saaru noonu goo xam ne sëriñ si nekk Sénégal nañ jël sama tur. Xam nga waxoon naa la ko benn jour. Xam nga waxoon naa la ko. Am na benn saaru émission boo xam ne maa ngi koy préparé, su ma ko préparé dootul génn de.
Kan dootul génn?
Moom.
Moom Diop Xaar.
Waaw, wala bu génnee, soit bu génnee du defati karaama. Lu muy def mooy day wax ci xam-xam, wax lu koy avancé loo, wax ci turu Yàlla, wax ci rawxaan, wax nu muy fajee do aajo yi doomu aadama. Mais pas ay miracle. Ah non, man kii wu ma quoi. Parce que
Léegi yow Diop Xaar def, dama ne la ndax lu mu préparé la wala loo xam ne mën nañ ko te yow miy toog ba xam mën nga ko wala déet.
Déggoo ma ne la même Ndoye Bane mi sax des fois damay def ay ree Ndoye Bane. Waaw, Ndoye Bane ak moom, parce que Ndoye Bane, gars yi lu ñu koy leeralal, leeral luñ ko affaire bi dëgg dëgg. Am na, xoolal, am na ci yoo xam ne original original la, yoo xam ne koo ko def dina jombi. Lu gën a garaaw laa wax, lu gën a garaaw. Xam nga sa waay, xam nga wax nga benn affaire ne day collé affaire beeg. Xam nga am na benn genre yi jour yi ci ginnaaw, am na benn genre émission bu ma def doon ci leeral genre affaire yooyu noonu. Bi gën a garaaw, mën ngaa jël baraada bi teg ko ci suuf, suuf si di bax te di ko ci xal. Xam nga da ko teg ci xal nga ne da koo collé.
Yow ci fii nga toog nii, ban karaama nga ñu fi mën a defal?
Ma li ma la wax, loolu lu ñu programmé la. Beneen yoon boo xam ne nit ki bu ko defee rek, ku ko mën di kaa def ci àdduna, ci Sénégal fii, boobaa duñ la woowete borom xam-xam, boobaa dootuñ la woowete borom xam-xam. Moo tax à chaque fois ñi ñaanlu daal, nañu ñaanlu si yeneen, pas ay karaama.
Karaama amul benn njëriñ.
Déedéet.
Nit ki jariñu ko dara.
Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy am na ci loo xam ne nit ñoo xam ne dañuy sul ganaar 3 jours sulli ko te ganaar gi du dee. Ah, am na nit ñoo xam ne dañuy rende am xar, génn sa xar mi ab butéel te danga koy bind ay xaatim ba mu fees dell te xar mi du dee. Am na ñoo xam ne dañuy def benn saar boo xam ne dañuy fëgg bëy, waxloo bëy bi te bëy bi du dee. Prochaine dinañ ñëw, bu ñu ñëwee saaru miracle yëpp dinañ ko ne.
Incha Allah.
Voilà.
Ñu jeexale ak li nga xam ne moom moo di dossier bu Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Dossier mystique la. Ki ka yoroon, ki nga xam ne moo ko njëkkoon yor avant ma koy kii, papaam gaañu.
Samba Sall, waaw.
Papaam gaañu, après ñu jox ko góor gi mu jël, mu gaañoo. Keneen ko ko yoraat, keneen ko ko yoraat ci ñoom, keneen naa toogaat fii Eva, keneen ko ko yoraat ci ñoom.
Dama bëgg nga leeral ko noonu, keneen ku yoraat lan?
Dossier bi.
Dossier ban?
Bu affaire Sonko bi, keneen ko ko yoraat te amoo mystique, ci suuf nga jëm.
Lu waral loolu?
Parce que dañ cee def ay saaru sacrifice yu garaaw.
Loo xam ne lu mu yàgg-yàgg dañuy bëgg wax ji ñu bàyyi wax jooju carrément, te da leen a jaral rey nit, da leen a jaral lu ne. Lu gën daal, képp ko xam jox nañ ko nga nekk koo xam ne ngay am kaaraange baa nga am mystique dëgg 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 pour mën a taxaw mën a jël dossier boobu.
Lan nga ñu mën a wax dans l'avenir loo xam ne war naa
Dossier bi moom, képp koy xam ne moo ko yoraat, kooku na fexe déggante ak man ak ku mu mën di doon, ma teg ko ci yoon, ma teg ko ci yoon ba xam nu may def.
Assuré ko daal.
Assuré ko, man mën naa ko assuré. Waaye beneen affaire daal xam naa ko moom mooy lu gën ba gën ba gën. Bu fekkee Yàlla dogal na mënumaa jot, parce que des fois dañuy voyage comme ni ma ko waxee des fois léegi, lu gën mooy nga may woo ay WhatsApp yu demee noonu. Lu gën mooy daal dossier bi nañ ko bàyyi ci suuf, bàyyi lépp ci suuf, woote jàmm.
Léegi yow, comme Yàlla may na la li nga xam ne moom moo di xam-xam, dans l'avenir lan nga ñu mën a wax loo xam ne war naa mën a xew ci réew mi di Sénégal, wala benn événement bu war a am, wala benn nit boo xam ne war naa mën a am lii? Parce que gis nañ fi ñoo xam ne wax dëgg Yàlla à chaque fois dañuy wax ci genre événement yu mel noonu. Lan nga ñu mën a wax ci réew mi di Sénégal, combat yi ñu dëgmal, événement yi war a am ci réew mi, jafe-jafe? Loolu laa bëgg nga waxal ñu ci tey.
Waaw, li ñuy wax mooy actuellement nii gisuñ benn kii boo xam ne nekkul loo xam ne seetoon nañ ko wala lu ñu programme woon mën a xam lu ci xew ak yooyu. Lu ñu programme woon mooy ñëw fii wax ci xam-xam, mais avant luy xew nii nii moom nekkutoon loo xam ne xool nañ ko daal, parce que man su ma ko xoolee ba pare rek dama lay mën a wax, mais actuellement nekkul yoo xam ne xooloon naa ko.
Jërëjëf, lan nga ñuy tàggoo?
Waaw kay, Yàlla si Yàlla saa borom dogal ñu koor si jàmm, Yàlla suñu borom far seen bàkkaar yépp, di ñaanal ñëpp jàmm. Seen site bi Yàlla na ko suñu borom yëkkati ñi fiy liggéey ñëpp. Waaw kay, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokki